أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen teewaay, di leen gërëm, di dellu di gërëm oustaz ci ponctualité bi mu am, mooy wane aussi fonk lu bu mu fonk li muy def. Oustaz, ñu ngi lay dalal jàmm, di dalal jàmm ñi nga àndal ñëpp, di la sant, di la gërëm. Te it nag xam ne yombul woon, mais nangul nga ñu loo xamante ne nii tey lu rëy la ci ñun, ndax date bi jàpp nañ ko, changé ko, changé waat ko, changé waat ko, mais teewul tey nangul nga ñu ñëw, te ñëw ba jiituñu fi ñun ñi xewle sax. Kon nag wax dëgg neex Yàlla, day wan fonk bi nga fonk yow li ngay def. Tey nag dangaa dugg ci kër boo xamante ne nii këru statisticien la. Statisticien, xam naa ne xa gëmuma ni mën naa ko expliquer ci olof, mais ni ma ko mën a expliquer daal mooy tey ñun ñooy denc toute information yi am ci lépp loo xamante ne nii nguur soxla na ko, keneen soxla na ko, kuy wut dara daal balaa ngay, maanaam ñoo yor base de données boo xam ne lépp lu waaye di wut, fi ngay commencer ba xam fi ngay tàmbalee ak fi nga jëm fan la. Ñoo bokk ci information yi gouvernement bi am yu bari fi lay jóge. Ku sañ a wax wala ku sañ a avancer ay propos, dafay fekk ni da nga jaar ci base de données wu ANSD wala da nga jaar ci liggéey ANSD. Ñi ngi liggéey lu rëy loo xamante ne ni tey budget Sénégal a ngi ci, ñooy wax lépp information boo xam ne état ci lay sukkandiku pour mën a def politique am. Tey jii ni ma ko mën a expliquer daal, ci ni ma ko comprendre, bu ñu duggoon ci kër gi, ñun ñoo lay wax ñaata nit a fa mën a nekk ba nga mën a xam dépense bi ngay joxe ñaata la, ci gàttal. Donc ñi ngi waaj a jëm tamit ci phase bu am importance, muy recensement général de la population. Mu nekk cinquième recensement général de la population, mooy wàññi bi ñuy wàññi population sénégalaise bi. Ñu koy waajal 2023. Donc mu nekk ay liggéey bu am solo ci ñun. Mu nekk li ñuy def tamit yitteel nañu, am nañ ci solo torop ci ñun, ci réew mi, ci àddina. Ba tey jii bokk nañu ci Afrique ñetti réew yoo xamante ne nii fii ci Afrique boole nañ ci seen ay chiffres, buñ ko génnewee kenn du ci am sikki sàkk. Boole nañu ci kuréel googu. Tey Sénégal toll na foofu. Nga ñëw nag pour waxtaan ak jigéenu ANSD tey. Jigéenu ANSD yi, dëgg la ñun bëriwuñu, mais takku nañu aussi comme góor ñi, ndax liggéeyuñ ci machine, liggéeyuñu ci benn matière première lu dul suñu xel yi, suñu ressources yi, maanaam suñu matière première yëpp suñu xel la. Suñu xel la ñuy liggéeyee, compétence la ñuy liggéey. Te it jigéen ñi bëriwuñu, waaye jàppoo nañu te bëgg nañu aussi dimbalante, te it fonkante nañu. Boo bàyyee xel ci sa ginnaaw, gis naa nga gëstu di ko xool, mooy suñu paañu serment bi. Serment du pagne bi benn sër la boo xam ne dañ koo tàllal, def ci ay valeurs yu bari, maanaam du ñu ŋàññante suñu biir, du ñu xastante suñu biir, du ñu saagante suñu biir, dinañ muñalante suñu biir, du ñu rivalité suñu biir, du ñu kujjante suñu biir. Loolu lépp xam nañ ne bu ñu boolewul doon benn, li ñu bëgg duñ ko am, ndax dañoo néew. Dañoo néew ci fi ñuy toog fii ci mbootaay mi, dañoo néew tamit, dañoo néew doole. Ñu daje ko ñun ñëpp, waxtaan ko, waat ko, d'accord ko, ñun ñëpp ñu signé kayit feuille, ñu signé kii bi, sër bi moom la ñu tàllal nii. Pour nag lu tax ñu koy génnee, pour chaque cérémonie bu xew ñu mën koo fàttali jigéen ñi, mën koo fàttali aussi suñu góor ñi, mën koo fàttali aussi suñu càmmiñ ñi, pour que ñu bañ ñoo jaxase, pour ñu bañ a dugg ci suñu biir, pour que ñu bañ ñoo néewal doole. Ndax rivaliser bi ñu mën a instaurer suñu diggante lu gaaw lay mën a doon. Waaye lii yëpp pour fàttali leen ko. Ñu lay remercier bu baax nag ci sa taxawaay. Tey nag ministère dafa jàpp benn thème, Boo xam ne mooy thème mu presque àddina bi yëpp moom la ñu jël, mooy yemale tey pour ëllëg bu dëgër. Xëy na waxtaan boobu aussi lañ bëgg nga waxtaanal ñu ci, waxtaanal ñu ci diine, waxtaanal ñu ci àddina, parce que ñun ñëpp am nañu estime ci yow boo xam ne xam nañ ni sa waxtaan du yem rek ci diine, mais day jàngale àddina aussi. Jàng boobu nag moo tax nga bari fi soppe, bari fi nit ñu la bëgg, bari fi nit ñu la naw lool sax, naw sa xam-xam torop. Léegi nag xam naa damay gàttal ñu commencé waxtaan bi. Bu ñu demee ba ci biir, am nañu aussi ay questions yoo xam ne personnel bi posé nañ ko. Léegi dinañ la jox question yi nga jéem ñu cee defal indil ay tontu. Waa kay, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Soxna yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu may nu dund gu barkeel. Ñoo ngi koy ñaan mu may nu nu fekk déwén te weesu ko. Def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, def jàmm ci barab bi ak barab yi ko wër. Ki toog sama wet mooy Serigne Cheikh Dieng, nga yëngu ci Ali Imran TV. Bu ñu amee émission bi tudd tontu bataaxal, moom mi mooy laaj, mooy liir bataaxal yi, may jéem a tontu. Kii sunu caméraman la, mooy laay DG, moo nekk nii ci sunu kanam. Soxna Fat Diallo moo doon dox sunu digganteeg yéen, en même temps it mooy dox sunu digganteeg ñi am conférence ci biir réew mi ak ci bitim réew. Yal na ko Yàlla jàppale. Nu ñëw nag tey fekk si leen ci barab bi ngeen di liggéeyu ci bés bu am solo bii. Bés baa ngi tudd 8 fan ci weeru mars. Man maa ngi bokk ci ñu judd ci weeru mars ba mu amee 20 fan, le 20 ci at yële. Saa bu ñëwee nag, àdduna si yépp daal ne ñu ngi ci benn fan bu tudd 8 fan ci weeru mars. Loolu am na lu muy firndeel lu am solo, waaye liñ ci bëgg a def nii tey ne ci firnde ju am solo mooy am lu ñu bëgg a jàng noog yéen lu jëm ci bés beeg yu ne aju, ndax occasion la ci nu jàng ci dara. Tabaarakallaahu, seen kaala yi jàpp na leen, seen balan bi jàpp na leen. Je vous dis, lalal naa leen. Jigéen bi Yàlla bindee góor, xam naa yàggul dara mu bind jigéen, daldi boole leen ñoom ñaar, ñu dem ci benn université bu tudd Aljanna. Université ba nun la tudd Aljanna.
Ñu war faa jàng, def formation, wàcc kaw suuf, gérer kaw suuf. Bi Yàlla yebal ñoom ñaar daf ne yaa Aadam ba muyu ko, mu ne ko uskun anta wa zawjuka aljanna. Ñu daal di dugg tàmbali seen jàng. Borom bi defal leen bourse marié, ndax monsieur la ak madame, waaye nag ci benn université. Neexoon na nag ca tàmbali ba, ndax borom bi moo leen waxoon ne lu ngeen fi gis lekk leen, ba mu des garab gii. Ca lañ doon jànge nag tebbi ndigal, sanction yi ci war a tege, ak jëfe ndigal, récompense yi ci war a tege. Ba leen fa seytaane fekkee ba génne leen, coono tàmbalee am. Coono bi mooy lañ leen gàdduloon ca bourse ba, léegi ñoo koy gàddul seen bopp. Bu ñu lekkatee dañoo taal cin, bu ñu naanatee dañoo root, buñ solatee dañoo ñawlu, buñ tëddatee dañoo tabax. Bi ñu génnee réeroo nañu, ñoom ñaar réeroo nañu, maanaam bokkuñu rek na cëpp rek commencé noos. Para bi leen doon wàcce, ngelaw la dafa yóbbu jigéen côté Indo. Moo tax ku fa juddu rafet, ndax seen maam bi muy wàcc ci aljanna taar ba mu yoroon moo leen topp ba démb. Su ma nogoy déggaloon mu yóbbu ko fa ndax mu tane. Yal na Yàlla yërëm jëkkëram. Adama wàcc fi Iraq nekk tey. Moo tax ku fa juddu doo ragal. Fi Iraq nekk tey, ku fa juddu doo ragal. Fee ku fa juddu doo ñaaw, fii ku fa juddu doo ragal. Moo tax entre parenthèse, keroog bi ñuy bëgg a rey Saddam Hussein, comme ñoom ku fa juddu doo ragal, ñi ko doon rey dañ na ko waaw, lan mooy sa càkkutéef gu mujj ak say kàddu? Mu ne càkkutéef gi mooy yóbbu leen ma ba Iraq, ngeen yóbbu ma ba Kirkuk, ngeen wutal ma manto. Ñu ne ko pourquoi Iraq? Mu ne dama bañ sama réew yëg ne am na ci seeni doom ku daw dee. Pourquoi Kirkuk? Mu ne parce que fa laa fekk baax, fa la bëgg ñu suul ma. Pourquoi manto? Mu ne dama ragal sedd, te foofa daa sedd, ma bañ sedd ba jàpp ma maraf, ñoom ñu defee ne seen doom daa ragal dee. Allahu akbar. Adama kon foofa la wàcc. Mu tëjaat parenthèse bi. Tey ngeen sonn de. Léegi nag comme réeroon nañu, bu fekkee góor moo ëpp ay pexe kàttan, jigéen a ngi wër boroom këram bi mu bokkaloon wàcc.
Am nañu ne sax ca Arafa lañ xamante, ca Makka ñu wax loolu. Waaye daal ku jigéen kii dee dox ba mu yàgg rek mu seen jëkkër ji. Jëkkër ji nag séenu ko rek mu def nii, séen na ko nag te gëj na ñoo gis, waaye mu def nii. Kooka di xool di xool ba mu yàgg mu séen ko ne ko waaw yow xanaa, mu ne ko déedéet, man at yëpp maa ngi lay wër. Mu ne ko man daal musuma jóg fii. Mooy sagu jigéen ñi daal, mooy ba léegi nag. Léegi nag wër googu mu doon wër nag moom jigéen moo ko yóbbu woon ci fu mu jàpp ne bu fa demee am jàmm mu dem fa. Wër na ba sonn, dem na Siin, dem na Inde, dem na Rome, dem na Ijaas muy ca Arabia, fu ne dem na fa. Waaye am genn góor gu baax ñu préparé ko pour mu mën a yëkkati loolu ñu tegoon jigéen. Góor googu mi ngi tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla préparé ko pour mu def combat bu may jigéen bu amul liberté it mu noppalu bokk. Bi ko yaayam ëmbee, sunu borom ne comme liggéey bi liggéeyu jigéen la, daan ne papaam moom mën ngaa dellu. Papaam faatu. Ko combat bi diggante moom la ak les femmes. Mu juddu, ñu dégg ko maamam Abdul Muttalib, mu doxal tuuti mu faatu parce que bokkul ci combat bi. Mu am 17 ans, tàmbalee ànd ak baayam Abu Talib. Waaye bi mu amee 25 ans nag, mu yëg ne liggéey bi jot na, waaye dellu ci loxoy jigéen yi jot na. Moo tax à l'âge de 25 ans ci la denc soxna. Liggéey ba tàmbali nag. Li àdduna di wër tey naan égalité, ci moom la tàmbalee ci discours am yim def, ci moom la tàmbalee ci document bi mu yoroon tam tudd Alxuraan, ci la tàmbalee. Ndax bi mu ñëwee pour wane égalité, ngeen baal ma nag, dafa am lu wolof di jaawale léeg-léeg, nekk benn ak niroo, wala yem ak niroo. Alxuraan jooju mu indi jàngal ñu ne góor ak jigéen ñoo yem, loolu la ñu jàngal. Waaye moo nu jàngal ne góor ak jigéen niroowuñu. Suñu bëggee indi ñaari yépp dañuy sonn du sotti, buñ bëggee teggi benn bi dañuy sonn du sotti. Ñaar la nag yu am solo. Mu ñëw ci benn xaaj mooy ndax góor ak jigéen ñoo yem? Réponse bi mooy waaw. Góor ak jigéen ñoo yem? Réponse bi mooy waaw. Bu ñu delloo ci Alxuraan, dafa wax ne ñoom ñaar ñoo yem, wala hunna mithlu lasi alayhinna bil maaruf. Lu muy tekki mooy góor ñi ëppalewuñ jigéen ñi ci pénc mi. Wala hunna mithlu lasi alayhinna bil maaruf.
Moo tax boo nekkee ci néegu sëy te sa jëkkër mokkal laay jooju, ci ngay gën a noppalu su fekkee mokkalu ko. Dëgg la nag, Sénégal góor ñi ñooy dem ci daara. Moo tax boo ñëwee boo nee nangam nangam ñu le inna laa ma saabirina, Yàlla nee na kuy sëy da ngay muñ. Waaw. Ki defee boo ci boolewul dankub ceeb, muñ gi day jafe. Ah oui, il faut def nii seex booleeg muñ. Waaye dank ceeb amul ba noppi ñu lay muñ loo quelque chose. Wala hunna mithlu lasi alayhinna bil maaruf. Yéen ak ñoom yéen a yem ci penc mi. Donc loolu laay ji day wane ne góor ak jigéen ñoo yem. Nga demaat ci buñ leen di sant julli. Sëñ Cheikh Dieng mii bi muy julli tisbaar ñeenti rakka la julli. Soxna Fat Diallo bi muy julli tisbaar ñeenti rakka la julli. Li Yàlla lay fay sëñ Cheikh ci julli gi moom lay fay Fat Diallo ci julli gi. Kon ñoo yem. Gis naa fi sànq sama ajaa yi gënoon a tuuti ca ma aj Makka. Sama ñaari ajaa yu tuuti lañu woon, kenn kaa ngi fi. Waaye boo demee Makka góor ak jigéen ñoo yem ci aj. Xiiraan, ifraat, tamato. Kon ñoo yem. Liñ lay fay ci góor ci xiiraan la ñuy fay jigéen, tamato ak ifraat kadalika. Bu ñuy armal ci biir Ali ñoo yem. Faatiha qul yaa kaafiruun, faatiha qul wallaahu ahad, ñoo ko yemle. Waaw. 2017 nag damaa ñëw ne bu subaa la ñuy armal jàll Makka. Suñu demee ba ca barab ba ku ci nekk da ngay jàng faatiha ci rakka bu njëkk ak qul yaa kaafiruun. Am ci ajaa yi ku ne ma jàngal ma ko. Mu ne naa ko jàngal qul yaa kaafiruun. Ma ne ko bàyyil bañ dellu Dakar. Mu ne ma kon lu ma koy doyee? Mu ne ko lii tax mënoo ko. Seet, xam nga man xeex laa mënul, waaye xuloo moom. Sëñ Babacar Sy moo ko daan wax, jàng leen xuloo te bu leen xeex. Waaye góor ak jigéen ñoo yem foofa. Buñ armalee bay dem labbay kaw, buñ àggee di wër sa di wër Kaaba ga, góor juróom-ñaari yoon lay wër, jigéen juróom-ñaari yoon. Maqaam Ibrahima góor ñaar rakk, jigéen ñaar rakk. Safa ak Marwa góor juróom-ñaari, jigéen juróom-ñaar. Yi may wax yépp dama ci wone ne alxuraan moom nee na góor ak jigéen ñoo yem. Kere bi Yàlla wootee réunion d'information, bu fekk nu lañ koy waxee, dafa ne malaaka yi inni xaalixun bashara. Baatu bashar, baatu bashar amul góor amul jigéen. Benn baat la boo xam ne kenn du ko yóbbu ci féminin ci arab. Baat bi li muy tekki nit. Inni xaaliqun bashara. Bashar lu muy tekki nit. Baat boobu def leen a boole ñoom ñëpp ne leen kon yéen a yem. Ba tey bu alxuraan di wax droit yi nit, ñun ñooy wax droit de la femme et de l'homme et des enfants wala les enfants, nun ñoo koy wax. Waaye alxuraan day wax droit yi nit. Wala asr innal insaan, ñépp ci dugg. Buñ xasee ne droit yi nit nag, kii góor lum am ci droit, ku jigéen lu toll noona la am ci droit, bu naxante amul. Ba tey maa ngi wane ne góor ak jigéen ñoo yem. Waaw.
Yàlla tere bu ñu génnee àdduna bañ leen di jullee ñoo tollooy kàbbar, buñ leen di sang ñoo tolloom ndox. Yàlla na yéex sama bos ak seen bos. Kon foofu jàppal ne rek li man wax lépp mooy firndeel ne alxuraan moom amul problème boobu ci ndax góor ak jigéen ñoo yem wala yemuñu. Alxuraan réponse bi mooy ñoo yem. Ndax niroo nañu? Alxuraan ne déedéet. Ah, niroowuñu? Déedéet. Dafa am jigéen ji ñuy wax Xanna, mooy yaayu Maryama mi jur Isa ibnu Maryam. Mère Xanna, mère Xanna moo ma sa toog seen picc muy jox doom ja lekk. Mère Xanna xool picc ba mu yàgg mu ne ko ah, dàquma, mu wax ko picc mi, dàquma ko de, danga ko am te awma ko rek. Ndeysaan, sunu borom ne ko tey nga am ko de. Mère Xanna booba sëy na lu yàgg amul doom, mu seen picc muy may doom ja lekk. Mère Xanna ne ko ah, dàquma ko de, danga ko am te awma ko rek. La ndaw ko ndaa ba waxoon kasant gise tey añ te woowu ko. Mu ngi toog fii moom ndaw ko ndaa bi di xool ki sant gise muy añ rek ba mu yàgg mu ne ko ah, yaa ngi def lu ma man. Seetet, mu ne ko yaa ngi def lu ma man. Kenn mus koo gis rek. Waaye meer Xanna daal ne picc mi, li ngay def nii dàquuma ko, danga ko am te awma ko rek. Sunu borom ki nga xam ne dafa gaaf njaboot waxe waxan wu mel ni daf koy may, mu ne ko tey nga am ko. Weer wa ca tege mu jël weer moom meer Xanna ku mu ëmb Maryama. Bi mu yëgee ne ëmb na, mu ne rabbi inni nazartu laka maa fi batni muharrara. Loolu sax bëgg nañ jigéen ju ëmb gu ne mu di ko jàng. Rabbi inni nazartu laka maa fi batni muharrara. Mun yàlla sama doom ji dama ñee ña ca jàkka ja ak nañ lay liggéeyale ak liñ yaakaar ci yow tuyaaba, moo tax ma bëgg moom mii mu doon kenn ca ñooñee nekk ca jàkka ja di la liggéeyal, nga am ngërëmam ma am ngërëmam. Doom jooju laa bëgg. Fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Mun yàlla nangul ma ko, defal ma ko góor. Mu wasin muy jigéen. Keroog la alxuraan wax ne góor ak jigéen niroowuñu. Boo toppee xissa bi, kii góor la bëggoon, jigéen la am. Li góor gi man ci jàkka ji, jigéen ji mën na ko ci, parce que ñoo yem. Waaye am na lum ci mënut parce que niroowuñu. Aha, mu daal yëg li ngénteem, mu yëg li ngénteem, daal ne rabbi inni wadaatuha unsa. Yàlla man de jigéen laa am. Mooy yéen mbokk yi koy yëgal yàlla sa ngénte naan ko jigéen laa am, mel ni yëgu ko. Rabbi inni wadaatuha unsa, man de jigéen laa am. Daan ne ko nag walaysa dakaru kal unsa. Góor gi ma bëggoon nag lim man ni mel jigéen melu ko, niroowuñu. Wa inni sammaytuha Maryam, tudd naa ko ba noppi nag Maryam laa ko tudde. Wa inni uidhuha bika, dénk naa la ko. Allahu akbar. Moo tax jigéen ñi nga xam ne ay sage-femme lañ, ñu war leen a defal formation wu for bébé Ci lislaam. Sage-femme yi ñu jàngal leen, defa leen formation for bébé ci lislaam. Déggal li ndaw si wax: rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'iduha bika. Ñun suñu sage-femme bu ñu foree bébé ba tàpp ko ba mu yuuxu, ñu indil ko yaayam, daal ne ko quel garçon. Noonu lañ koy waxee de, xaw ma ñu ko waxee de, waaye lu mel noonu la ñuy wax. Bu dee lu jigéen ñu ne ko ah belle belle fille. Yooyu teel na di seytaane moo tax moom day ñëw bi nga naan garçon fii, mu noddu fii noddam ga, li xaam fii li xaamam balaa ilimaan a ñëw. Moo tax ñim noddu fii noddam ga, fu mu leen wooxee ñu wuy ci ko ca wooteem ba, ñim li xam fii noonu. Kon sage-femme bi ñu ko war a jàngal, boo foree xale li nga war a njëkk a def mooy muslu ci seytaane, tudd baati seede yi, daal di jox yaayam. Ala kulli xaal nun la meer Xanna def Mariam. Waaye déggal baat bi, walaysa dakaru kal untha, góor ak jigéen niroowuñu. Waxu ko nag yemuñu, daf ne ko niroowuñu. Exemple yi ma doon joxe ci ñooyam, ma joxe ci tuuti ci niroowuñu. Xam nga soxna Aram mën na ne sama grand frère bi sunu waajur génnee àdduna, Yàlla tere, dañ koo jox 10 000 jox ma 5 000. Foofu da ngay jàpp ne buñ yemale woon 5 000 5 000 lay doon, wala 7 500 7 500. Waaye ginnaaw Alxuraan daa bëgg a jàngale ne niroowuñu, mën naa bokk ak nogay ndey ak baay, sunu waajur faatu bàyyi 3000, ñu jox ma ñaar yi, jox nogay 1000 bi. Li lay xamal ne niroowuñu, man suñu maa dem ci nogay ne ko sa 5000 bi may ma ci lu ma jënd ak almet, waaye moom sañ na ne ma sa 10 000 yi may ma lu ma jënd ak almet. Loolu moo waral Alxuraan jàngal na foofu ne niroowuñu. Niroowuñu, cër bi jigéen am daf ko am ba noppi am ci cër bi càmmiñam am. Loolu laa bëgg a wax. Bi àdduna yi baax it noonu la doxe woon. Man ngaa dem nag ba jamono bëgg koo walbati, mais du mën a walbatiku. Lu am solo la. Ab tomb la bu jëm ci coow laa ci penc mi it, lu tax yemoo wuñ ca ba ñuy séddale. La ci tege bi may wax ci wàllu aj Màkka sànq, man su ma demee Màkka di armal, lii daa xaraam ci man, dama koy summi teg fële, summi salopette bi teg fële ak dàll yi ak mbaxana mi. Ñu am benn Alaaji bu jóge woon France nag, ndeysaan, benn Alaaji bu jóge woon France lëkkal nu witt ci aj. Ma ne bu subaa bu ñuy armal dañuy sumeeku, may tudd sumeeku di tudd sumeeku ba tudd tubéy ju ndaw ji. Mu ne ma non, ne daal mën naa summi yëpp, mais caleçon bi moom non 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 oustaz. Ma wax mu ne ma non. Ma ne gis nga boo solee sa tubéy jooju da ngay rey xar. Mu ne même quatre moutons. Cettt ba noona la aje.
Mu ne ma même quatre moutons. Waaye moo ko gënal sumi ko. Mu ne yow mënul fu ñu jëm. Ñu dem Uhud. Ñu dem kon Xubaa, julli fa ñaar rakka. Docteur Ablaye Lam daana yonent bi nee na ku ñëw fii samedi julli fi ñaar rakka am nga tuyaabay ku aj. Mu ne kon moom du dem Màkka. Kenn mus koo gis. Mu ne moom du dem Màkka. Lu xew? Mu ne ah, comme ñun dañuy aji pour am tuyaaba, li maam laa wax na loolu. Kon kay c'est inutile ñuy dem Màkka. Mu ne ko waaye te nu sonn. Waaye ci armal gi biñ ñuy summiloo sunuy yére, dañ naan jigéen yow ni nga ñëwee Màkka bu la neexee armale noonu. Ba mu des rek yii di feeñ moom ñu ne la sàng ko. Ni ngeen toogee nii yéen bu ngeen doon armal bu leen neexoon du ngeen changer seen yére. Bu amee lu ñuy changer xëy na musóor gi ñu koy defee nii dañ koy tere foofa. Tàggalu beeg wengal beeg toogal tuuteeg maa ngi ñëw. Mooy xeeti musóor yi quoi. Cettt mooy xeeti musóor yi. Xam nga jigéen dañoo am musóor ak létt. Suñ Cheikh nanga ko xam tey. Da am musóor googu mooy toogal ma ñëw, toogal ma ñëw. Am musóor gu tudd au revoir, ma yem foofu. Waaye létt yi nun la mel. Loolu daal nga fay changé boo demoon di armal. Loolu luy loolu mooy lislaam ma ngay wax ne góor ak jigéen niroowuñu. Loolu la fi jàngale. Bu dee ci julli gi ñeenti rakka ñeenti rakka waaw, mais jigéen gi balaa weer wi di jeex mu am fi ay fan yoo xam ne moom du julli te du fay julli gi. Du julli te du fay julli gi. Kon li ngay jànge ci lu njëkk li mooy ndax góor ak jigéen ñooyam? Waaw. Ndax ñoo niroo? Déedéet, niroowul. Loolu nag àdduna nangu na ko. Àdduna pourtant nangu na loolu. Xam nga am nañ équipe football national bu góor ak bu jigéen, am déet? Est-ce que bi ñoom Sadio Mané dem Coupe d'Afrique am na jenn jigéen juñ sélectionné dugal ci biir? Loolu xam nga li muy tekki mooy niroowuñu dong lay tekki nag. Niroowuñu dong lay tekki. Mbër moomu sant ndaw bëri na ba bàyyi bëre, siinu ma benn kombaam contre une femme. Loolu lan lay tekki? Mooy niroowuñu, niroowuñu. Kon nag ci tolloo gi ñoo tolloo, ci niroo gi niroowuñu. Bu ko àdduna comprendre nag, duñ fekk ñu tolloo ba noppi ñu di leen jéem a tollole. Tardement lay doon ak double travail. Ma ne fekk ñaar ñu tolloo nga di leen tolloole. Xam nga léeg-léeg mu am débat ci parité. Man léeg-léeg ma am débat ci parité. Waaw, débat ci parité mooy ñuy séddale ab téeméer, ab téeméer, ñu ne ko fi dàqa way yaa koy moom. Jigéen ña way way yu neex ci seen baat yi ba 60 am prix. Ñu leen waaw, waaye nag comme parité la, da ngeen di wàññi 10 yi dese 50, jox góor ñi 10 yi ñoom tam ñu am, ngeen yëgal leen ñu am 50. Gis nga parité loolu lay dox. Gis nga jigéen ñi suñ seex ak ni ñu sociale, jigéen ñi ak ni ñu sociale.
Bu leen bàyyi woon ñu campagne seen liste bopp jëm Assemblée nationale, duñ fi am 5 at mukk lu dul assemblée lépp ay femmes la ñu doon. Maa la ko wax. Malheureusement ñu ne leen bu leen dem gàllankoor leen doo daanu parité. Mooy lu ngeen jàmbaare jàmbaare nag sédd leen seen càmmiñ ñi diis. Loolu kat la parité tekki. Waaye noonu dina noonu tekki loolu. Li muy tekki mooy bu ñëwee ci barab bi, entreprise wala direction bi, góor jigéen, góor jigéen. Mais loolu lëñ bët ko seet ko la doon cosaan la mooy listi député yi jëm Assemblée nationale. Loolu la woon. Moo tax bañ demee Touba fekk Cheikh Sidil Muxtaar mu ne moom listam bi jigéen du ci dugg. Ah, suma liste bi mu ne jigéen du ci dugg. Xaw ma nag fu liste ba mujj, waaye man Turki la ma fekk, jël naa fa ñaari rakka pour féliciter ko. Kon bu ñu fekk lu yem ñu koy jéem a yemale, waaye bu ñu fekk lu niroowut ñu ko jéem a niroole. Bu ñu nee li yem moo yem, góor ak jigéen yem ci pénc mi, aha, li ci góor tële lépp la jigéen man, li ci jële jigéen tële la góor man, ñu daal di yem kepp. Kon lislaam moom loolu la gis, góor ak jigéen ñoo yem, waaye góor ak jigéen niroowul. Su ko defee bu ñu yemee nag ñoom ñaar, kenn bañ a jël sa àqi moroom, mooy waral bu ñu wutee koom-koom complexe du am. Réew yi complexe yëpp kenn du dem fenn, kooñ complexe ginnaaw rek tàmbalee dem. Complexe mooy lan? Mooy lii laa doon mais fii laa bokk mais nii laa mel mais. Bind ko njëkk jël seen bindukaay di bind ci góor ak jigéen ñoo yem wala yemuñu, kii moo gën wala kii gënut. Ndeysaan léeg-léeg rek mu laal nopp ba, léeg-léeg nogo it bu nobul jëkkëram nun lay mel. Su ko wutloo ndox pour sangu, mu ne ko kon nga dee de. Waaw, yow kay wutuloo ko ndox, bàyyi ko rek bu ko ci rey. Waaye loolu nit ñaa ngi koy dund te looloo ko waral. Lan laa bëgg wax foofu mooy ñaar ñooñu di ànd te war a ànd ci ànd bu yërëmante am ak nobante, nun rek la ñuy def. Waaye saa bu xool sa bët ci lim am amee, mbaa mu xool sa bët ci li nga am yow, su boobaa léegi tey du man yowa, du yow mana, te lim mu yàq day bari. Bu nu doxee nag wutim koom-koom ba jege ko wala ba àgg, bu dee góor day saax-saaxee lim yor, bu dee jigéen day kopp-koppal. Jigéen du am lu bari lekk lépp tey, xanaa bi xew yi xewee, bi xew yi xewee ku ragal say bokk loolu liggéey jox leen. Maa la ko wax de, bi xew yi xewee nga xam ne mënoon ngaa yor tey fii 500 000 dem ci mu xew, ñaari baat lañ lay wax nga commencé génne, bu subaa nga tàmbalaat à zéro. Yàlla na Yàlla yërëm leen. Te Cheikh El Hadj Malick moo daan wax ne ku ragal say bokk doo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér, ndax dañ lay santaas, defoo nangam, lu tax defoo nangam, lu tax demoo ci xew sàngam, wala diw de ñëw na ci xew ma waaye de fam toogoon jógu fa rek, su ko defee doo mën a dem. Kon bu ñu doxee ba wutim koom-koom ba koom-koom am, Ma ne bu dee jigéen day kopp koppal tuut lay lekk desal tuuti, bu dee góor day lekk ñaari loxo. Ndeysaan. Góor ak jigéen sunu borom nee na ñoom ñaar képp koo ci xam ne def nga lu baax, wa man yaamal min alsaalihaati wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Mu ne ñoom ñaar laa yemale, képp ku ci def lu baax naa la defal dund gu neex fii, boo duggee biir xabru mu neex, boo dekkee mu neex. Yàlla na nu ko defal. Su ko defee góor ak jigéen ñoom ñaar ñoo war a ànd ci liggéey bi, benn ensemble la, ku ci nekk ñoom ñaar nekk ci benn élément. Boo génnee sa morom du mën dugg, boo génnee rek sa morom du mën a liggéey li muy liggéey. Loolu moo waral bi yonent bi amee 25 ans mu del siwaat denc ci soxna yi, denc ca ku ñu wax Xadija. Am nañu 6 doom. Waaye li ñuy nekk nekk ñoom ñaar, ku ci ne xam na lii sa cëru morom nga di ko doxale ni mu koy doxale. Moo tax keroog ba Xadija wala ba yonent bi jógee ca daara ja ci guddi gi ñëw ne ko damaa jommi, dafa fekk jigéen ju mat jigéen, ne ko loo wax? Mu ne ko damaa jommi. Mu ne ko yow doo jommi, tegal ko ca baat yu neex mu dellu si. Waaw, da koo tagg ndeysaan, yow mu ne ko doo jommi, daal di koy tagg wax ko baat yu neex. Waaw, yonent bi defar waat ne kon kay man jommiwu ma, mu jeex tàkk. Waaye ceey bu fa fekkoon keroog nogay tër si 2 heures. Mosoon naa dëkk benn quartier, bañ fa jaaree keroog joxoñ naa la kër ga fa ma dëkkoon. Am na fa góor goo xam ne yàlla na ko yàlla yërëm. Gis nga 21 heures bu ko fekkee ci biti du dugg ci néeg bi. Jabar jee ko wax demal fa nga nekkoon ba 21 heures nga fanaan fa. Ndeysaan, mu naan ko boo mu ubbilee xam, mu ne ko su ma doon xam du ma tëj. Papaay ndaw si mooy mujj ñëw ne ko diw fëgg ko ubbilal kii. Gis nga bëgg ubbilee bu ne ko ciib mënuñu def noonu, man sax du ma nelaw ndax mer. Léegi nag maag sama waay dafa nekkoon mën numbe, ku ci nekk nan non man su ma amee jab non kii su ma ko sama jabar defee. Yàlla na ko yàlla yërëm waa jooju waay. Ah, donc loolu diggante ñaar ñuy dencante xëju fi, xëju fi. Kon ma jeexal ci ne jigéen ak góor ñoo yem, niroowunu. Li leen yàlla sant ñoo ko bokkale, lam leen ca dig ñoo ko tolloole. Niroowuñu nag ndax ni yàlla mooñe kii mooñewu ko kii, mu sant kii dara sant kii dara, boole leen lim leen sant, toog nag di leen xaar. Tabaaraka allazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum. Bu ñu fi jógee ba tëdd ci biir bàmmeel nag, kenn ku ci nekk ni nga géré woon sa foyer, ni nga géré woon sa bokk, ni nga géré woon sam réew, ni nga géré woon, ni nga géré woon, ni nga géré woon. Sunu borom li muy fay ku jigéen ki lay fay ku góor ki, li muy fay ku góor ki lay fay ku jigéen ki. Alaxira amul aljannay góor ak aljannay jigéen. Alaxira amul aljannay góor ak aljannay jigéen. Am na fa nag ay xóorul ayn, ay xóorul ayn yoo xam ne bu góor ñi demee ca la ñuy takk. Waaw, jigéen ñi nekk fii bu ñu demee ñoom mel nu dàq na ñooña mel. Ku ci nekk sunu borom laaj la jan jëkkër nga bëgg.
Ni ma yërëme góor ñi, yërëmaale sama bopp. Xam nga taxawal jigéen ne ko jan jëkkër nga bëgg, mu xool alaaj, mu xool ab Alaaji, mu xoolub jib. Affaire bu daw yaram ndeysaan. Ban Alaaji nga bëgg? Mu xool Alaaji ne ko cim. Da seetet, Yàlla Yàlla yërëm góor ñi, te yërëmaale mu ci. Donc aljanne góor ak aljanne jigéen amut. Yàlla nañ texe ñun ñëpp. Seraatu góor ak seraatu jigéen amut. Wa man yaamal mina saalihaati wa mu'min rek. Sunu ba naan daal kuy jëf na fekk nga gëm ma rek. Min dakarin aw untha, moo xam góor la, moo xam jigéen. Jëf ji rek la Yàlla bëgg. Jëf jooju nag ci wàllu jaamu Yàlla nun lay mel, ci wàllu liggéey ci penc mi nun lay mel, ci wàllu politique nun lay mel, ci wàllu social nun lay mel. Yàlla ñu Yàlla boole dimbale, def jàmm ci entreprise yi ko wër yëpp, defal leen wér gi yaram,